Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba nee na duunaka yaa man laylatul xadri taruum nazman xawaa bi ma haka ahlul ulum. Yow mi nga xam ne yaay sàkku laylatul xadri, duunaka jàppal, téyel ma présenté la, téyel ma jox la nazman xawaa bi ma haka ahlul ulum, way woo xam ne la borom xam-xam ya xam Yàlla dëgg moom lañ daje. Mu ne in istahla ramadaanul azamu bi laylatil isnaini yaa man yafhamu fa laylatul xadri takunu abada fii taa'i ba'dal yaa'i inda man hada. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bis boo njëkkee woor, bisub altine nga njëkk a woor, su boobaa fii taa'i ba'dal yaa'i, nee na su boobaa 10 guddi yaak juróom-ñeent mooy doon laylatul xadri, du àgg ci 20 sax. Mu ne laakin isaa la sëru nusuki yawma sulaasaa fa laylatu haki. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bis boo njëkkee woor bisub talaata, su boobaa 20 guddi yaak juróom mooy doon laylatul xadri. Wa in yalu bi yawmi larbu'aa fa innaha fi zaayi ba'dal yaa'i. Nee na bis boo njëkkee woor bisub àllarba, su boobaa 20 guddi ak juróom-ñaar mooy doon laylatul xadri. Wa in yalu yawmal xamiisi ramadan fa fii kajin bil jiimi tilka tustaba. Nee na bis boo njëkkee woor bisub alxames, su boobaa 20 guddi ak ñett mooy doon laylatul xadri. Amma isa bil jum'atil hilaalu laaxa fa fii katin ala ma qaalu. Xanaa booba day moo gën a tee sori. Nee na bis boo njëkkee woor bisub àjjuma, su boobaa 20 guddi ak juróom-ñeent mooy doon laylatul xadri, nga xam ne mën ngaa def laylatul xadri suba jot nga war a ji. Wa in yalu bi sabti yaa xalili fa fii akin rumtil ka bi tabjiili. Nee na bis boo njëkkee woor bisub gaaw, su boobaa 20 guddi ya ak benn mooy doon laylatul xadri. Amma isa billahi qad laaxal xilaal fa fii kasin rumaha faqad tamal maqaal. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bu fekkee ne da ngaa njëkk a woor bisub dibéer, su boobaa dong la laylatul xadri di nekk 20 guddi ak juróom-ñaar, waaye lu mooy bis boobu laylatul xadri du nekk 20 guddi ak juróom-ñaar, bisub dibéer rek nag, bisub dibéer rek. Waaye wa fii maa xaalu ahlul huda turaafiqul jum'ata witran abada. Loolu mooy miracle bi, mujisa bi mi ngi noonu.